Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum mbokk jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Ñoo ngi fii Njaareem, kër Sëñ Fallou Sylla. Ñun fi teen doon siyaare suñu sëriñ Baye Ousseynou Sylla, di ko ñaanal Sylla mu yàgg fi loolu tànn ak wér. Dañoo bëggoon nag wax ci mbooloo mi. Mbooloo mi ñenn la ci sëtu ki ñuy wax Mbaye Diop ak Awa Diop. Ñoo bëggoon yëkkatiwaale suñu appel jëmale ci ab liggéey boo xamante ni dañ ko tàmbali woon, jëmale ci boole njaboot gi, boole kër gi yëpp. Jamono taxoon ñu aj ko. Ñu bëggoon nag ci barab bu barkeel bi, ndax day mel ni murit moom lépp loo ci fekk rek ca la dañ fay ñëw, li fekk ñu ci, kon nag ca la bokk. Voilà. Day mel ni yoonu murit moom lépp loo fekk ca barab ba rek ca la. Kon nag dañuy jàpp ne lii di wasaare xibaar yi fekkuñu fi, kon ci la bokk. Ñu bëgg cee profité daal di jàllale suñu woote jëmale ci képp koo xamante ni Yàlla dogal na ñu bokk ak yow lii di famille bi. Ci noonu yi dañuy jox suñu kilifa Cheikh Ibrahima Diop mu jàllale kàddu yi, woote jëmale ci lépp rek loo xamante ni mooy boole njaboot gi. Di fàttali ne liggéey bi tàmbali woon nañ ko, ñàkkut am ñu ko doon dégg ci ay bërëb yu wuute, ci ay woote téléphone taxut mu yegg. Ginnaaw nag mbas mi dañ ko bëgg a yëkkatiwaat boo boole ñëpp rek. Ci noonu daal la ñuy wooyee lépp, képp gis image yi rek, loolu mooy sa woote. Kon ñu jox Baye Ibra Diop mu jàllale kàddu yi.
Jërëjëf Mor, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen ziyaare. Nuyoo beeg ziyaar bi nag ñu koy jagleel principalement Sëriñ Ousseynou Sylla bi ñu fekk si fii. Yaakaar naa wax ji déjà Mor tënk na lépp. Moo di ne ay sëti Awa Diop Côté ñooy taxawal lu ñuy wax tuuru famille ngir ñëpp mën a xamante, ñëpp mën a ànd, ndax jamono bi dafa toll foo xam ne ku nekk nga xañtu mbokkam ngir ànd ak moom, ndaxte kat ku àndut ak say mbokk ku ne ànd ak mbokki keneen, te bala ngay xam soloy ànd ak sa mbokk ngay ànd ak mbokki keneen ba ñoom ñu am lu ñuy waxtaane seen biir. Dañ ne laan sëñ bi may ñu waxtaan, alors que bu fekkee ci seen mbokk nga nekk, lu ñuy waxtaane lu ne dañ ne bala ñu ko def kat xaar leen ba diw ñëw. Kon foofa nga bokk. Ba lu nit mën di am ci àdduna topp si mbokk ko gën. Dëgg la, lii nii yàgg nañ koo taxawal, te loolu it ñu ciy sant. Liñ naan xel moom puso la, mag dina ko for, gone dina ko for. Lii nii am tey gannaaw Yàlla, ñii ñu gën a féetee tuut tànk ñoo ko sos. Man mii Yàlla dogal na tey laa ci mas a participer, tey laa fi mas a bokk si tey. Ndax la tax ma bokk si, damaa gis ne kat ci lu am fulla lañ nekk, ci lu am fayda lañ nekk. Li ñu nekk rek mooy dëgg. Loolaa tax tey jii ma ñëw teew si fii. Te ñeneen ñi ñu féete mag ñun ñi it dañ cee ànd bu baax a baax a baax, jàpp ca bu baax a baax ne bu leen ko caaxaane. Ndax xëy na fi mu ne mbooloo mi ñiy toog fii am na ci ñoo xam ne su ma tasew nag seen ñii rek seen doom kese du ma ko xam. Am na ñoo xam ne suñu tasewoon nag man sama waa kër ñeneen duñ ko xam. Te ngir dindi lu mel noona nag moo waral jotaayab tey bii. Alors ñuy laaj nag, maanaam liñ ci bëgg moo dina na ñëpp ñëw ci tuuru famille bi, ndax niñ ko waxee woon rek, nit moom mënta ànd ak leneen wala ñeneen ñu gën ay mbokkam, mënta am. Donc lancement bi moo di ne ñëpp ñëw ci tuur bi, ñëpp bokk ci tuur bi. Bokk tuur nag yomb na yombul, ndax lu tax yomb na mooy, lu tax yomb na mooy ne boo bokkee ci tuur dina tax lu la umpoon ci famille bi di nga ko xam. Bokk ca it yomb na, ndax lu tax yomb na, fexeel ba lu ci yëg lu ne nga xam, lu ci yëngatu ci famille bi lu ne nga xam ko, luñ cay doxal lu ne nga xam ko, lu ca xew lu ne nga xam ko. Teew fépp nag Yàlla rek ko mën, matale lépp it Yàlla rek ko mën. Waaye nag loo sabab lu it dara it, loo sabab lu it doo ca mën dara.
Ndax li olof yi wax, yàlla yàlla bay sa tool. Ndax bu yàlla ji taw nga dem jël sa gerte suul ko ci toppatoo woo ko, doo am dara. Donc loolu li ma ciy bëgg a wax moo di ne boo bokkee ci tuur it lay tax nga di ca bokk, yëg ca sa bopp, ànd ca ak ñeneen ña yaa koy dox, waaye doo ne bindu naa ci tuur rek toog, doo ci yëngatu, doo ci def dara, du noonu. Ci tuur boo see bokk it, bokk yëpp sa njariñ kese la, du njariñal keneen ku dul sa bopp. Te bala nga koy xam, yàlla tere, nañ dem ba soxla say mbokk jot, su boobaa ngay xam ne bokk ci tuur am na solo lool. Ndax avec maanaam ak lii xew nii tey, lu mel ni lii ñuy jëfandikoo nii ngir leeral, dafa def ba far fi mu ne lu xew lu ne rek ci minute ba ci topp mën nañ ko yëg ñun ñëpp. Na nga ko yëgee nag day fekk nga nekk ca lal say mbokk nekk fa ñu nekk, nga fexe di yëglu di fa feeñ, su boobaa lu ci xew lu ne di nga ko xam. Waaw, gannaaw nag yàlla dafa dogaloon feebar boobu ñëw fii ba liggéey bi taxawoon. Léegi nag dëgg la feebar baa ngi fi, waaye wàññeeku na bu baax a baax, ñuy ñaan yàlla mu gën a dellu gannaaw ba jóge fi baabada. Loolaa tax nag ñuy tàmbaliwaat liggéey bi, ñu ne nañ ko tàmbalee fii ci kër sëñ Ousseynou, ñëw si moom it mu defal ñu ci ñaan, jàpp ci bu baax a baax a baax. Xam naa loola moom mën na ko. Waaw, di ko dañu koy sas rek mu jàpp ci bu baax a baax rek, waaw, ndax mu gën a jëm ca kanam. Ndax ginnaaw amoon nañ ci tuuti taxaw, dañuy tàmbaliwaat, nañ ñëw fii sëñ bi tàmbalee ko fii, nga defal ñu si ñaan, jàpp si, ndax nii nga def kat nenn gënu koo rafet, ndax lii mooy def leen nii ma def. Kon ku xool nii nga def rek, yaakaar naa ñëpp ciy taxaw, te ku la toppandoo ku ne mu jëm kanam mu soobee yàlla. Baax na, jërë ngeen jëf, di leen sant di leen gërëm. Xanaa sëñ bi ñu jox la rek bu fekkee am nga ay kàddu yoo ci mottali.
Inna waliyallah wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina muhammadin ibn abdillah wala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi ñu bokkal deret, mbokk yéen askan, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziyaar bu baax a baax itam, di leen sant ci teewaay bi, di ñaan yàlla mi mënte am, yàlla na leen yàlla doole defal ndimbal ak tawfiq, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Khadim. Kàddu yi nag ay kàddu yu sant rek lay doon, ndax nit moom amul lu gën ay mbokkam. Nit nag mën na ëpp ay mbokkam waaye du ëpp ay mbokkam. Kon nag mbokk googu tey suñu borom moo ñu ko boole, ba itam wax ñu nu ñu koy sàmmee, ndax daa wax ne innamal mu'minina ixwa, daan ne way gëm yëpp ay mbokk lañu, daan dajaat ne faslihu bayna axawaykum. Kon nag na ngeen rafetal seen mbokk googu noonu, te lii nga def nii bokk na ci li jëmmal loolu noonu. Gannaaw wax loolu itam dañoo wax nu ñuy def ba sàmm loolu, moo tax mu ne wax tas wax sama bi xam la jam wa tafarqoo. Kon na ngeen boole tënku ci sama buum gi te bañ a taqali ko. Kon nag bu ñu dem mbokk ba noppi di ko rafetal ba noppi boole suñu bopp nos ci benn buum muy buum suñu borom gi te bañ a def lu ñu xajale. Kon loolu njort mën na rafet, yaakaar mën na cee am, xel itam mën na cee dal baax a baax a baax. Gannaaw barab bi ngir tàmbalee faat liggéey bi, ndax lu amoon la ay at ci ginnaaw, waaye nag li fi jaaroon moo taxoon liggéey bi xawoon na taxaw. Kon nag bi ngeen tànn suñu jëmm ji tànn barab bi itam, mun naa ne juumoo leen, ndax barab bi barab bu yaakaaru la, ndax fi ngeen toog tey moo doonoon waañ wi ñaan toggal suñu paat, mooy waañ wi ñaan toggal suñu ay ndogu di ko yóbbul kër gu mag. Bun kër gi ngeen gaare seen oto itam, mën na ko fi daan defaree gàtt yi ak nag yi giléem yi di ko di. Kon nag day mel ni kër gu yaakaaru la. Itam néeg bi itam moo nekkoon wàccuwaay Sëñ Fallu Mbàkke, am ne saa bu ñaan gane si Sëñ Ousseynou Sylla, néeg bi fa fil daan dal, fil daan féete ba heure ba waxtu delloo jot mu ñaanal mbooloo mi daa dellu. Kon nag su ngeen doon diir day mel ni kon jam ngeen. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax mbokk yëpp ci taxaw ci teewaay bi, ñu bàyyee ko Dakar ak Kaolack ak Touba ak Kédougou fu nekk rek ñu ñëw ci bés bi. Ndax di tamit di sañaale képp ku bokk ci Sëñ Mbay Jóob koote, nga xam ne maanaam buñ toppee ci càll ga dafay dal kokki, te bu ne kokki rek day mel ni maanaam képp ku baax ci réew mi bokk nañ ci ak yow. Waaw, kon nag képp ku sa cosaan nekk kokki, xam ne ñu ngi lay tàllal loxo di la jokk mbokk gi ci yow itam, fas yéene ànd ak yéen liggéey bi incha allah rabbi. Kon loolu na ko ñëpp fanoo, ñëpp bàyyi ko xel itam. Loolu rek la ñoon dinañu ko ci dolli ci ay kàddu. Sant mbokk yi baax a baax, di ñaan yàlla mi mën te am te sañ, yàlla nañu boole defal ndimbal, defal ñu taw fa jaatu ba lépp lu ñu yéene ci jokk mbokk gi ak rafetal ko rek, sama borom dafa ñu ci lu kaw njort, te dina am sax, ndax yàlla moo ne képp ku jokk ak mbokk ma jokkal, waaye képp ko dagg itam ma dagg la.
Daan ne itam te mbokk itam li muy neex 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 balaa moo am solo dëgg-dëgg ñu sàmm kóllëre ga, te lii bokkoon ci sàmm kóllëre. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gën laa dëgëral, gën laa sàmm, gën laa aar. Sant nañ bu baax a baax a baax, wax dëgg fa Yàlla. Sant nañ bu baax a baax, wax dëgg fa Yàlla. Sant nañ ñi fi teew yëpp tamit. Baax na, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.